Ci yow ak yeneen ak yeneen.
Kon loolu moo taxoon Macky jëlee ko fa.
Du loolu rek. Ak soxna Aïda bu Becco, lan la séq ak moom?
Aly Ngouille.
Lan la séqoon, lan la séq ak moom ak lan la séqoon ak moom bi muy nekk ministre de l'Intérieur?
Lu mu séq ak soxna Aïda?
Ah, soxna Aïda bu ko sëriñ bi tere muy def lu ko neex, di cat di cant. Yow gi déggati nga yow bi Aly Ngouille nekkee ministre de l'Intérieur ak léegi.
Amath Suzanne.
Non, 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 déglu ma rek.
Yow, Aly Ngouille nekk ministre de l'Intérieur, soxna si di cant cantam, ñu autorisé cant yi, nga ne Aly Ngouille lu mu sekk ak soxna si. Xam nga Amath, da ngay tooñ nag yow tamit.
Tooñ? Dama ne man li may wax ñeme naa ko. Te Aly Ngouille mu ngi may dégg, su fekkee mu ngi may dégg. Dama ne la bi Aly Ngouille nekkee ministre de l'Intérieur, cant gi soxna Aïda, bon, man dinaa wax sax soxna, waaye waruma wax sax soxna.
Dox doo wax soxna.
Waaw, bi soxna Aïda Diallo, du noonu la sant. Bi cant gi Aïda Diallo daan def, xoolal ndax mu ngi koy def ba léegi ak ni mu ko daan defee, di défier le xalif. Mais loolu pouvoir boobu Aly Ngouille moo ko Aly Ngouille Moo ko mayoon pouvoir boobu muy tàngal xolu xalif bi, le xalif général des Mourides.
Da nga bëgg ne Aly Ngouille moo ko doon may.
Xalif général des Mourides amul lu mu deful. Aïda Diallo di ko défier ndax Aly Ngouille Ndiaye. Bu ñu waree dem songu këram, Aly Ngouille am information, informé Aïda Diallo, mu ñu rawale ko. Donc Aly Ngouille lan la séqoon ak Aïda Diallo, ñun xam nañ ko.
Lan lañ sekkoon yow?
Ah, ku sa jëkkër nekkatu fi, amoo jëkkër kay, loolu c'est facile à comprendre.
Léegi loo bëgg a wax fa Aly Ngouille ah.
C'est facile à comprendre.
Man Amath, man jaaxal nga ma quoi.
Ndax nag ndax relation bi jeex na ba léegi, wala boog ministère de l'Intérieur ah bi moo jeex, moo tax cant gi arrêté. Voilà, léegi Abdoulaye Daouda Diallo.
Jërëjëf.
Mais dañu may ma jooy tuuti.
Déglu.
Eh, bul jooy.
Xol bee rafet.
Thiat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
Hey, ah, en tout cas daal lu ma si mën a xam ba xam ko si mooy yéen loo leen xamalante si lu ñaaw rek wax leen ko, bu leen nëbbalante dara dara dara. Loo leen xamalante si lu ñaaw génnee leen ko, bu kenn nëbbal sa morom dara. Comme ñaaw na ba pare na ñaaw rek. Comme instant bi ñaaw na ba pare, yéen na gën a ñaaw. Abdoulaye Daouda Diallo, Ahmed Suzanne Camara woo, loo leen xamalante wax leen. Man Ahmed Suzanne Camara moom, man am naa benn problème quoi. Moom am na dossier bu mu teel gars yi, parce que li mu gën a jaaxal si Ahmed Suzanne Camara moom, li muy wax ci biir APR moom kese moo fay ñemee taxaw di ko wax te kenn du ko sanctionné. Doo dégg ñu ne la Ahmed Suzanne Camara teg nañ ko ay daan wala gars yi avertir nañ ko wala dara. Moom lu ko neex lay wax te musuma gis dara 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 fekk ko si lu koy wax moom. En tout cas moom dafa mel ne dañ ko utal laissez-passer boo xam ne si biir APR moom lu ko neex lay wax. Musuma gis nag lu muy wax yëpp ñu indil ko si benn problème, te wax yi fa gën a pataam moom moo ko fay wax. Man loolu jaaxal na ma quoi. Mais en tout cas na ñaaw quoi, loolu xamalante si lu ñaaw wax leen ko, Yàlla na seytaane xeeb doole quoi.
Tey ba président Macky Sall nërmelu, bu boobaa yéenay jiig Sonko. Li mu leen wax lu leer la de: seen kër yi da koy nangu, seen alal yi da koy téye, da leen di tëj si kaso bi. Sama classe gi moom mën nañu dem Gambie bii defi foofu mbindaan, amul luñ ci rus. Mais doo gis benn ministre naan day jaay dibiteri wala benn ministre. Li amoon ci nguuru Laay Wàdd, bu leen yeewul dootu leen yeewu. Ay ministre yoo xam ne da ngay toog fii ñu ne auto gendarmerie mu ngi taxaw seen buntu kër pour ñu génne bagage yi, ñu ngi leen di dàq. Dama ni jox leen cër président Macky Sall, jox cër sénégalais yi, ngeen jàppale président Macky Sall. Lu leen neex ak lu leen naqari yépp ngeen bloqué, xam ne l'union fait la force. Ñu góorgóorluwaat, jëlaat réew mi, joxaat ko président Macky Sall, muy seen jàmm di seen jàmmi njaboot. Parce que bés bu ngeen sàggane nekk ci ay détails, def ñu ma président assemblée damay boycott, damay mer, def ñu ma premier ministre damay boycott, damay mer, yéen ñëppay dugg ci gaalu toroxtaange bi. Da ngeen yaakaar moo ne bi ngeen denc seen compte yi gars yi xamuñu ko. Da ngeen yaakaar kër yi ngeen am biir Sénégal gars yi xamuñu ko. Da ngeen yaakaar ni que ay restaurant ci ay auberge yi ngeen ubbi ci dëkk bi gars yi xamuñu ko. Lépp la ñu xam téye. Bés bu Sonko jëlee réew mi, dañu leen di tendre par quatre ba cëkku ndar kàmm àdduna yëpp di teg bët. Balaa ngeen di egg foofu nag.
Ànd leen ak président Macky Sall jàppale ko, xam ne ànd ak président Macky Sall jàppale ko mooy seen jàmm, mooy seen jàmm njaboot. Ñun lu ñu mënoon wax nag lii la. Ku si mer sa problème la.
Képp ku am cofeel ci man, képp kuy gis boppam ci suma liggéey, képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal, maa ngi sàkku ci yow ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, na nga abonné waat suma page Facebook parce que.
Gars yi, man xamal la moo ma jaaxal, maanaam Kaliphone Sall moom ni mu avoué te yëgu ko quoi. Moom dafa avoué, dafa nangu ne ñoom ay sàcc lañ, te sàcc yi ñu doon ginnaaw bi ñu doonee ay sàcc ba pare, président Macky Sall rek moom moo leen mën a défendre ba seen sàcc yooyu ñu sàcc ñu rëcc. Soit bu Ousmane Sonko nekkee président, ñoom ñëpp si kaso bi la ñu dee. Moom loolu la wax, nëbbu ko dara dara dara. Maanaam nag dama mënut a comprendre nit naka nga mën a demee fekk koo xam ne président boo xam ne day rawale ay sàcc, yow ngeen ne nañ ko jàppale ñu joxaat ko réew mi quoi. Man mënuma comprendre daal, comprendre ma Sénégal nu mu demee noonu. Lan moo tax ñu nekk ay naafeq? Yéen nangu ngeen ne président Ousmane Sonko bis bu fi toogee, képp ku fi nekkoon di sàcc moom da ngay dem si kaso bi, nangu ngeen lool. Ba noppi nangu ngeen ne Macky Sall moom mooy rawale sàcc yi, ba tax na yéen moom da ngeen a war a def le tout pour mu nekkaat président. Te yéen li ma gën a jaaxal, yéen da ngeen koy wax publiquement, di ko di def ay vidéo di ko wax, di toog si ay émission di ko wax, nëbboo leen ne yéen ay sàcc ngeen, nëbboo leen ne Macky Sall moom moo leen war a rawale, sinon da ngeen di dem si kaso bi. Ah, nëbboo leen si dara quoi. Macky Sall mooy rawale katu sàcc yi. Xaw ma nag kii sàcc ak kii rawale lan mooy seen différence ñoom ñaar, mais déggoon naa ñu naan kii sàcc ak kii rawale yépp benn la. Léegi nag man comprendre man naka ngeen mën a jëlee koo xam ne moom nee ngeen bis bu toogee sàcc bi jeex, ngeen ne nañ def le tout pour kooku du toog. Maanaam dañoo bëgg ñun ñu continuer ay sàcc du ñu jiite, ñu sàcc suñu alal, ñii ndool di gën a ndool, yéen ngeen di gën a tedd, loolu ngeen bëgg quoi. Waaw, baax na. Bu dee sénégalais yi nangu nañ ko rek baax na. Bu dee sénégalais yi nangu nañ ñu toog ci seen bopp yi di sàcc seen alal, ah, képp ku jug pour lo jeexal loolu ñu faagaagal la, ñu toog seetaan. Bu dee sénégalais yi nangu nañ loolu, ah, loolu moom amul benn problème. En tout cas sénégalais yi ñoom ñoo yor seen cëgal guy, ñoom ñooy xool fu leen neex ñu jëme fa seen réew. Comme nag yéen nangu ngeen ne ay sàcc ngeen, te nangu ngeen ne Macky Sall rek moo leen mën a sauver, soit da ngeen di dem ci kaso bi parce que ay sàcc ngeen. Nëbbul Kaliphone, nëbbul li muy wax. Il a avoué quoi, nëbbul dara ci li muy wax. Sàcc lañ, te bu ñuy Ousmane Sonko jàppee dañuy dee ci kaso bi. Léegi nag il faut que ñu jàppale Macky Sall pour ñu mën a continuer di sàcc, soit ñun ñëpp dañuy dee ci kaso bi. Wax ji loolu la di. Waaw, baax na.
Tey ba président Macky Sall nërmelu, bu boobaa yéenay jiig Sonko. Li mu leen wax lu leer la de. Seen kër yi da koy nangu, seen alal yi da koy téye, da leen di tëj ci kaso bi. Sama classe gi moom mën nañu dem Gambie bii defi foofu mbindaan, amul luñ ci rus. Mais doo gis benn ministre naan day jaay dibiteri wala benn ministre. Li amoon ci nguuru Laay Wàdd, bu leen yeewul dootu leen yeewu. Ay ministres yoo xam ne da ngay toog fii ñu ne auto gendarmerie mu ngi taxaw seen buntu kër pour ñu génne bagage yi, ñu ngi leen di dàq. Dama ne jox leen cër président Macky Sall, jox cër sénégalais yi, ngeen jàppale président Macky Sall. Lu leen neex ak lu leen naqar yépp ngeen bloqué, xam ne l'union fait la force. Ñu góorgóorluwaat, jëlaat réew mi, joxaat ko président Macky Sall, muy seen jàmm di seen jàmmi njaboot. Parce que bés bu ngeen sàggane nekk ci ay détails, defuñu ma président assemblée damay boycott, damay mer, defuñu ma premier ministre damay boycott, damay mer, yéen ñëppay dugg ci gaalu toroxtaange bi. Da ngeen yaakaar moo ne bi ngeen denc seen compte yi gars yi xamuñu ko. Da ngeen yaakaar kër yi ngeen am biir Sénégal gars yi xamuñu ko. Da ngeen yaakaar ni que ay restaurant ci ay auberge yi ngeen ubbi ci dëkk bi gars yi xamuñu ko. Lépp la ñu xam téye. Bés bu Sonko jëlee réew mi, dañu leen di tendre par quatre ba cëkku ndar kàmm àdduna yëpp di teg bët. Balaa ngeen di egg foofu nag, ànd leen ak président Macky Sall jàppale ko, xam ne ànd ak président Macky Sall jàppale ko mooy seen jàmm, mooy seen jàmm njaboot. Ñun lu ñu mënoon wax nag lii la. Ku ci mer sa problème la.
Képp ku am cofeel ci man, képp kuy gis boppam ci suma liggéey, képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal, maa ngi sàkku ci yow ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, na nga abonné waat suma page Facebook parce que.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie.
Parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.